Gis nañu bërki Dembo Ndiaye li nga xamante ne bi am na ca Maroc, muy choc boobu nga xamante ne bi dégg nañ ko, ñu bëri def ci ay révélation comme quoi que ay sabotage la. Ki ko fiir ci soirée bi la jógee, dañ ko toppoon ñëw mbëkk otoom parce que ki ko mbëkk dafa daw. Mu nekk mbir yoo xamante ne bi toujours rek dafay jëm ci détracteur Wally yi, ñu sonal Wally, song ko. Est-ce que jotul tamit ñu yërëm xale bi fi mu nekk nii? Est-ce que souvent doo leen ko sax yërëm? Parce que mbir mu doy waar la. Et puis c'est la première fois ma toog ceeg mbokkam ngir wax ci ginnaaw bi yëf yi amee léegi, ndax dégg nañ ci ay rumeur que Soxna Aïdara jóge na fi dem fekki ko Maroc et que voilà, dafa nekkoon ci état ak yooyu, mais finalement ñu ngi continuer. Yaa ma confirmer léegi na ñu ngi continuer seen soirée di jouer.
Si, ñu ngi continuer. Yow Wally da ngaa xamul loolu. Macha Allah, c'est la famille, ndax ñun Yàlla moo ñu may, macha Allah, xol bu set. Ku ñu àndal sax, boo gàttee xel di nga defe ni suñu ànd ak yow mënul jeex ci àdduna, tellement que dañ niñ lay fonkee, niñ lay jàppee, niñ lay respecté. Ñun ku ñu àndal dañ lay jàpp. War du am ci ñun mukk suñu digganteeg nit mu jóge ci ñun, parce que ku ñu àndal dinañ la jox li nga moom ba jox la, ba joxaale la suñu yëf. Noonu lañ mel. Léegi nag nit ki bu fekkee da ngay nekk ci àdduna, raxas sa xol, yaa ngi dégg, di dund dund bu set ak doomu aadama yi, di seet ñi nga tane nga di leen dimbali, seet ñi la yaakaar nga di leen dimbali fi sa doole yam. Ñooñu buñ la bëggee fàqal, duñ la mënal dërëm ci kàttanu suñu borom. Ndax nag Yàlla day fay xol, day fay jëf, day fay yéene. Wally, man bi ma déggee affaire bi, man nelaw naa sax, am ku ma woo ni ma: "Man de princesse, li ma ndax dégg nga seen waa kër?" Ma ne ko: "Lu xew?" Mu may laaj ndax dégg naa sama waa kër. Mu ne ma: "Xanaa da ngay nelaw?" Ma ne ko: "Waa, dama doon nelaw, yaa ma yee, lan la?" Mu ne ma: "Noonoo, Wally laa dégg Maroc, xaw ma lan." Mu ne ko: "Yow bul ma rey, wax ma lan moo xew." Mu ne ma: "Noonoo, du dara de, dama dégg ñu ne dafa def choc, xaw ma." Ma ne ko: "Ah." May woote nag, seen téléphone yi ñoom ñëpp occupé. May insister di insister ba Mbay si laa mujjee jot finalement. Mbay si ni ma loolu depuis samedi la woon, passé na.
Ah bon?
Te boobu dimanche la, kii la, lundi la, démb démb la, barki démb la xaw ma.
Yow lundi nga ko yëg?
Waaw. Lañ ma woo wax ma ko, ma téye.
Affaire bi samedi la woon.
Samedi la woon. Sénégal ñoom dañ cee yéex a jot de, ñoom ñi ci réew yu metti yi, ñoom dañoo tardé de.
Kon yëf yi jàll na bu yàgg.
Jàll na, depuis samedi la woon. Wally dafa dem jouer ji, jouer concert am ba mu jeex di ñibbi, ñu dugg ci otoom, moom ak ay garde corps am la amul, heureusement amul sax ay kii, moom la ak ay garde corps am.
Moom ay garde corps am rek a nekkoon ci oto.
Waaw, ñu doxee leen ginnaaw, d'après li ñu ma expliqué. Ñu dox ko ginnaaw, mbëkk ko, mu dem. Mais Wally dara jotu ko, tabarkàlla, dara jotu ko. Xañ na ñi mu àndaloon ñoo ci am ay gaañu gaañu.
Waaw, garde corps.
Tëccu bi, waaw, tëccu bi am na ñu ci tëccu ci seen dëkk, xaw ma daal, mais am na ci ñu ci gaañu, mais du gaañu gaañu yu garaaw. Ya jàpp na seen yaram, ñu ngi leen di traité. Te xam nga ni Wally ku ànd ak moom ba dara jot la, bu soobee Yàlla dana la faj ba nga ni cocc ci kàttanu suñu borom. Ndagam ku dara ku mu fekkewul lay faj gën ku mu àndal ba dara jot la.
D'accord.
Waaw, tiitoon naa nag bi ma ko déggee, mais bi ma wootee ñu wax ma après nag, dama santaat Yàlla, xam ne yooyu yëpp bu dee ay pexe la tamit, ki koy def du am ndam. Ki koy def day sonn rek, du am ndam de. Waaye nañ ko xool nii te bàyyi ko nii, te ñu ni ko jàkk te bañ koo piis, ndax kenn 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 ci benn noonu mënu koo téye ci kàttanu Yàlla. Ku ko xool nag, bu yóbboo nga ubbi sa bët te xool ko.
Lan nga déggaat?
Te ñaanal ko.
Lan nga déggaat ci oto bi ko mbëkk? Ndax dañ ne dafa daw, est-ce que jot nga dégg ñu ne?
Ñoom dégg naa bi ñu taxawee gisuñu ko, parce que ñoom bi dañoo wàcc di xoolante seen biir, taluñu ko ba ñoom, xam nga loolu da ngay tiit, gisuñu ko mu dem. Mais loolu yëpp amul problème, ki ko def tam yàq na énergie am, xañ na tardeel na leen, am na ñu ci. Te seen yaram
li ma bëgg a xam d'abord exactement, li ma bëgg a xam te xam naa ne yow mi yaa ma koy wax parce que.
Man du ma laaj lu ma xamul de.
Non, yow ak Mbaye si yéen a bokk ndey ak baay, macha Allah. Donc tey Mbaye si fekkee na wala mi ngi woon foofu et que moo la informé, Li ma bëgg a xam exactement mooy oto la bu ñëw, parce que choc, ku ne xam ne ni choc dafay am souvent, donc nga dawale nee ne nu baaxul wala keneen ñëw nelaw mbëkk la. Mais bu ñu xoolee ci choc bi, nit ku jël intention ñëw mbëkk la carrément, wala lan nga dégg carrément loo xam ne mën nañu confirmer que nit ñi li ñuy wax que sabotage moo taxoon a jóg ki mbëkk?
Ah, mais nit bu fekkee da nga ko mbëkk, xanaa di nga taxaw. Bu la jàmm doo nga yëkkatee.
Bu la jàmm yëkkatee,
Di nga taxaw ni lu xool lu ko am ku gaañu nga accompagner, parce que dogal day am. Mais boo defee li nga def ba pare daw, naroo jàmm. Mapenda Seck kay nee na cere bu duggee biir bëgg a jàll feneen narul woon jàmm. Nit boo ko mbëkkee taxawal.
Effectivement.
Mais boo mbëkkee daw, am nga lu boo en tout cas Wally mi ngi ci jàmm ci kàttanu Yàlla. Ñi ci desit ñu ngi ci jàmm, ndax nag bu Wally kese bu nekkee ci jàmm sax te ñi ci des nekku ci jàmm tamit, jàmm ji day xaw a manqué. Macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñu ngi continuer seen tournée. Dem nañ Espagne ñi te ci kàttanu Yàlla bu ñu ñibbisee dañuy demaat États-Unis. Lu ci waay man, Yàlla mooy dogal. Li Yàlla namm ci yow, man su ma ko bëggee fànk tam problème yi day commencer rek. Yàlla mooy dogal.
Alors mi ngi noonu, je pense que question bi ma lay laaj peut-être du concerner nag carrément Faramareen bi, mais gis nañu temps yi Omaro, xam nga ko, je pense que ay mbokk ngeen, ay mbokk ngeen. Omaro dafa nekkoon nag ci Sidi Diop, xëy bàyyi ko, donc jubali ci Faramareen bi, Wally Ballago Seck. Non, dama tontul rek, xam nga yow nag sama waay nga, moo tax.
Sa waay laa nga dina ruube.
Moo tax dafa émission day metti ci man. Ah, gis nga moom temps yi dañuy gis ne ay dafay snap ay son Wally, donc ñu bëri ne nañu Omaro dem na ci Wally, ñëwaat na ci Wally li ñuy wax, parce que peut-être fa la nekkoon. Donc yow en tant que koo xamante ne bii ci famille bi nga bokk, ci staff bi nga bokk, non bul ree.
Ñëwal.
Ah, mais loolu noo ko gisee loolu?
Déggoo ma de, dama ne la Wally ñam naa ko, bàyyi naa ko, amul fenn. Waale neex, Wally moo neex, ndax gis nga ku koy bàyyi ci dëgg nga koy bàyyi. Te boo ko bàyyee ci dëgg, boo demee di nga gis lu dul dëgg te da ngay ñëwaat. Youssou Ndour dane yoonu dëgg boo ci nekkee bu ragal a wéet, ndax saay-saay si ak ñu bon ñi duñ la fëgg, waaye seen biir xool dinañ la nangul ni jàmbaar nga. Te sama sang bi jàmbaar la, tabarkalla. Te dafa neex ci xol, boo ko sexee di nga xam ni moo neex, ndax boo demee feneen di nga fa fekk leneen, di nga xam ne lii ma bàyyi mooy dëgg, nga reculer. Loolu kese la.
Noonu rek nga ko gisee yow.
Moo demoon nga ne ci wàll la nekkoon, dem na ah.
Noonu rek nga ko gisee.
Léegi fa mu demoon.
D'après li muy wax ne ñoo bokk maam moog Wally.
Loolu moom géwél yu baax yi yëpp ñoo bokk ay maam, montre yu baax yi ñoo bokk heure la ñu wax.
Non, non, non.
Géwél yu baax.
Non, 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 bul ma wax loolu waaye dafa bul ci tontu loolu kese waaye tamit ah Omaro fépp fu mu toog, Omaro yuuxu na fépp ne moog Wally ñu bokk benn maam.
Loolu da koy yuuxuwaat, des na yeneen yuuxu, parce que Wally laa wax moo neex, boo ko sexee doo ko yàbbi. Man la boo ko koy bàyyi ci dëgg rek nga koy bàyyi, te boo ko bàyyi ci dëgg foo mën a dem di nga ñëwaat. Dina yuuxu yeneen yuuxu, keneen ku mel demoon ni moom yuuxu yeneen yuuxu, parce que dafa baax. Buy ànd ak yow xoolul li nga am, moom lu mu yor dina la ci jox. Ñaata appartement la Wally Seck di fay par weer? Ñaata doom la Wally di ngénte? Ñaata mariage la Wally di takk? Ñaata dépense lay joxe te du ci añ? Wally te xale la. Sponsorisé par Yàlla suñu boroom. Amul kenn koo xamante ne nii kii la. Yàllaa ko dimbali, tabarkàlla macha Allah, ak liggéeyu ndeyam ju baax ji. Mais du sàmba alaar de.
Dégg naa dëgg.
Du sàmba alaar de. Loo gis mu def ko ci mbedd mi, ci biir fameem la ko njëkkee. Teraanga boo dégg ni Wally def na ko ci biti, def na ko ci biir ba pare doo koo génne ci biti. Du sàmba alaar, du naafiq, te ku ko bañ sa yaay ko jurul, mbaa muy sa cousin ka mat sa nijaay jur ko, maa la ko wax.
Ku ne bëggoon nga am doom ji mel ni moom.
Ku ne bëgg nga am it cousin bu mel ni moom. Ak maa fier ci moom. Nii la kaa bi tëddee. Mais keneen ku dul moom sax dina ñëw.
Dëgg la.
Loolu rek nga ci.
Dëgg la.
Loolu rek nga ciy tontu. Donc je pense que doo ci avancer benn yoon foofu.
Lu ma ci wax, dama cee xam dara. Xaw ma ci dara.
Daba Ndiaye, heure bu ma ko invité dafay spécial man ak moom, parce que itam sama xarit.